Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Marodi. Septième combat Carrière 2 ak Gilles.
Waa dama ne ay baa ngi noonu, mbokk yaay Bulldozer. Ay baa ngi noonu, mbokk yaay Bulldozer. Waa gars yi, sama gars yi, waa Asiko, Asiko, boo leen dimbali si géew bi ñaan sabar yee xotteeku, ñaari mbokk ngeen xotteeku la bàyyi. Ñu feesal leen baal mu teg. Jàpp leen ci rek mu teg. Waa dama ne Pape Sène nee na sama doom baay, sama turandoo.
18 mbokk yi moo jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Farouz. Ñu ciy jaajëfal ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Ma bàyyi Bulldozer mu nuyoo, ñu doog a waxtaan wi. Bulldozer, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi di fay bu baax a baax Ouzin, di nuyu ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di leen nuyu bu baax a baax a baax yéen presse bi. Xam nga, di leen jégalu si déplacement ku ne xam na ne fii dafa sori. Xam nga, tey nag dama am contentement, parce que contentement bi mooy fii ngeen ma fekk nii tey. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fii laa defee lépp. Ku ne xam na ne 2014 2013 laa dem Malika toxu fa, sama papa jënd fa kër, ñu dem toxu fa. Mais suñu carrière yëpp fii lañ ko débuté. Tey maa ngi fàttaliku tey bi ñuy commencé bëre, nekk ay boy yu ndaw comme xale yu ndaw yi ngay romb ñuy bëri si mbedd mi. Fii laa njëkk a bëree mbapat, fii ngeen ma fekk nii tey. Fii laa njëkk a simeeku, takk ngemb, nekk xale bu ndaw di bëree fii mbapat. C'était en 2008. Ku ne xam na ne loolu yàgg na, maa ngi nekk xale bu ndaw tuuti, nekk fii di bëre, nekk fii topp gars yi. Fii moo nekkoon école yëmbal, gars yi fi lañ daan entraîné, ñoom Alioune Seye, mbëri yëmbal yi, ñoom Tonnerre, gars yi fii lañ daan entraîné. Di leen nuyu bu baax baax baax, di nuyu àdduna, xam nga, di nuyu waa Malika bu baax baax baax, xam nga, di nuyu famille omarienne bi yëpp, di nuyu bu baax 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 seen Sidi Mbacke alxuraan, di nuyu képp ku may ñaanal, waa àll bi ñëpp, xam nga, waa Gambie, Guinée, waa Mali, xam nga, ba Libéria, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
Di la fàttali mbokk yi, dafa am ci combat boo jógee, nga amoon foo tegoon combat boobu, nga ñëw ak na nga bëree ñàkk ci, ñu toog di gis la nga jëlaat benn avance. La moo waral nga ñàkk a toog xalaataat wala xoolaat bu baax jël duggaat ci nga xamante ne mooy Farouz? Farouz gëj a bëre, la moo dugal ci moom?
Waaw, ñun ay xale lañ, xam nga, yaakaar naa ne ñun ay xale yu ndaw lañ, te ñu dese suñu carrière dafa bari. Xam nga, dëgg la, jóge nañ ci defet, combat la boo xamante ni préparé nañ ko bu baax a baax baax comme ni ñu ko waroon préparé, ñëw yàlla def ñu ñàkk ko. Pour rectifier ko nag, dañuy jëlaat combat mu gaaw, daal koy rectifier, nekkaat suñu yoon. Loolu moo dugal ci Farouz. Farouz maanaam damay rectifier sama bopp, moo ma dugal ci moom. Yee, mais du geneen, Yàlla xam.
Mais est-ce que rectifié wu wala mënoo woon xool beneen yoon bu dul Farouz?
Non, baax na, man rectifier wu kuñ ma jox baax na. Rectifier bu man su may rectifier wu kuñ ma jox baax na. Mais en tout cas dinaa rectifier wu, dinaa won ne gars yi bii passé dañoo juum, bii passé dañoo juum si bëri, dañoo juum si lépp. Mais nag ku juumul doo daanu, Yàlla xam na ko. Mais nag sant Yàlla, le 18 incha Allah rabbi dinañ xam kan mooy Bulldozer bu soobee Yàlla.
Farouz dama ko seeti, mu ne balaa combat bi doon neex muy jëflante koo xamante ni bu defee dina dindi, mais sa digganteeg yaa ak moom, bu defee doo dindi, ndax day nooyu trop ci moom.
Farouz, xam nga moo dal mooy comme mbër yi nga gis nii rek, mbër yi am dañoo gëj a bëre, ñëw boo leen dékkee micro dañuy kontaan ba lu leen neex la ñuy wax. Moom loolu moo ko dal, moo tax muy wax lu ko neex. Mais moom ñi muy àndal ak moom ay mbokkam xam nañ ne am nañ combat buñ dul wax fenn. Li ma ko wax rek moo si nekk, dama koy génne làmb ji. Loolu par force, mu neex ko mu naqari ko, dama koy génne làmb ji.
Ak 2 ans yi mu toog bëriwul, ñëw bëgg a marqué empreinte am, nga bëgg koo génne làmb.
Le 18 ngay bàyyi bëre. Le 18 Farouz ngay bàyyi bëre.
Moo ngi lay seetaan.
Le 18 Farouz da ngay bàyyi bëre, loolu mënoo si dara. Instant bi dañoo pare si côté bépp. Boo bi sifflé dinaa la attaqué, dinaa la duma te dinaa la daan, loolu mënoo si dara.
Sa diggante yow ak moom, xeex ba nga doon waaj, est-ce que mën nañu koo xaar sa diggante ak Farouz?
Dégg ma?
Sa diggante yow ak moom, xeex ba nga doon waaj ci combat bi paase te jotuloo koo def, est-ce que mën nañu koo xaar ci combat bi?
Waaw. Bu soobee Yàlla, parce que man maay xale lépp, man maa ko war a def. Du ma ko seetaan muy def dara. Ak bi day wàccee loxoom, ma dox si kawam, duma ko daan ko. Dama koy dóor dóor yi métti sa koo daan. Bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, mun naa koo dóor sax ba mu daan.
Combat bi mën na cee xaar doomu daan.
Loolu na ko gars yi xaar. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu arbitre wàccee loxoom, barki Seydina Muhammad, ma dox si kawam, duma ko daan ko.
Mais Bill, xanaa dafa am lu la dee.
Kenn déew ma dara, kenn déew ma dara. Man xale laa, gëm sama bopp. Man xale laa boo xamante ni damaa gëm sama bopp. Xam nga, làmb yaakaar ma kon du Farouz mooy taxaw sama kanam boo xamante ni pour vertul dara si làmb mooy taxaw sama kanam naan day am dara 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 lu muy baare sama yoon. Loolu xel sax xalaatu ko.
Mais ci doomu daan boobu kay, du saane nee na bu doon xeex dong la foo mën naa bañ a entraîner, dem toog këram ba bés bu ñëwee duma la ba ngay bëgg.
Waaw, day xam nga loolu ay wax la rek. Tey jii booy Malika ñoo bokk écurie, boo ñëwoon laaj ko, yaa ngi dégg, du xam nga day wax lu ko neex si mbër bee, yaa ngi dégg. Man ñooñu du ma leen tontu parce que aw ma ak ñoom wax, sekkuma ak ñoom loolu noonu, yaa ngi dégg. Seen point de vue la ñuy joxe rek. Waaye boo arbitre sifflé, li wóor mooy bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante man ak Farouz, wala dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Combat bi ñaata séance nga doon def?
Doon naa def 4 séances tey, suba ma wàññi ko def 3, 4 3 daal, dama doon varier. Wax dëgg Yàlla, tey boo xoolee tey maa ngi si maanaam sama fort, ci sama forme normal laa nekk instant bi. Vraiment dama am ay coach yu baax, Xam nga ñu liggéeyoo ma endurance physique, vivacité, lépp lépp loo xamante ni man sama bëre da koy laaj, lépp def nañ ko boxe.
Mais Feu Rouge jar na 4 séances.
Non, man même bu dul Feu Rouge, man loolu man entraînement, man lamb mooy sama métier. Man ku ne xam na ne damay bëre, damay boxe, ku ne xam na loolu. Man loolu maanaam si xel la rek. Damay xëy matinal ànd ak gars yaa ngi nii, ñoom général yi, damay xëy ñu ànd def mafia dem matinal fajar 5 heures du matin. Billaahi barke Seydina Muhammad, tey ak suba gi bu ñu fa jógee dañuy dem salle musculation bëccëg gi, dañuy tëdd dem, bu ñu ñëwee ay 8 heures 9 heures noppalu ko ba 10 heures 11 heures dem salle. Bu ñu jógee salle ñëw ngoon gi 17 heures et demi dañuy dem école, 20 heures dañuy pare. Man des fois damay jubal dem salle de boxe daal di entraîner.
Namm loxo yi.
Waaw, man loolu naturel la si man, loolu yàgg na man, loolu moom noonu laa.
Dama dégg léegi nga ne forme bu bi nga bëgg, maanaam forme naturelle moom nga yor, kon mën nañoo xaar Bulldozer bi ñu doon gis.
Non, bu baax, déggoo ma ne damay rectifié wu. Lamb ji lu mu laaj dinaa ko def. Man lamb mooy sama métier, te gis nga ñii nga gis nii ñëpp dañ ma see yaakaar. Tey open presse bi gis nga fi ñu ko indi, Yëmbal lañ ko indi, indi ñu yóbbu ma ko Malika, Yëmbal laa ko indi pour yaatal di si woon nag waa Yëmbal yëpp, waa Tëli Magee bi yëpp. Waaw, di ngeen wax ne seen mbër a ngi nii, ñibbi si naa, maa ngi nii, na gaa yi ñëw jàpp si. Yaa ngi dégg, man lépp lu ma war bu soobee Yàlla naa ko def incha Allah. Feu day jaay bëri wax, day jaay bëri wax, wala du wax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ñooy say supporters? Parce que bés ba nag defe naa ne ay xale yu am mbooloo, xale yu mën a bëri ñoo ci bëri. Wàllu mobilisation fan nga ci toll?
Waaw, mobilisation alhamdulilah, loolu pare nañ ci côté bépp. Wàllu mobilisation moom pare nañ ci côté bépp. Xam nga noonu la demee. Yàlla def na tey ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax suñu monsieur le maire bi nekk fii muy Babacar Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu Pape Seck, xam nga suma grand Abdou Sey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pa Alioune Mbaye, ñoom Diop bu Daaru, gars yëpp ñu ngi siy jàpp, ñu ngi siy taxaw. Waa Malika tamit noonu, sama papa Ndiogu Sow, xam nga monsieur le maire Badou kii Dia tamit, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp. Waa Mbëbës montagne Malika ñëpp, combat bi gars yi ñoom ko gën a bëgg. Man dama siy daj yëpp, Yàlla xam na ne gars yi ñoom ko gën a bëgg. Te bis baa le 18 ñëpp dinañ xam ne lamb ji wallaahi du ay caaxaan.
Wooteel.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Bulldozer ñu ngay woo. Di woo xam nga waa Parcelle, suma gars yi nekk foofu noonu, waa Unité 12 ñëpp, su ma limee rek dinaa juum, mais maa ngi di woo ñëpp, di nuyu sama mbokku mbër yi fi teew tey, ku si mel ni ñoom général Malika, xam nga ñoom Papa Dia, sama grand Diop 2, xam nga sama doom day Talfa, maa ngi di bëggee bu baax a baax ak bépp mbër boo xamante ni ñëw nga fi, ñoom booy Pire, xam nga gars yëpp daal, su ma limee rek dinaa juum. Maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Lamb ji nag maa ngi siy woo ñëpp, waa Yëmbal, xam nga benn baraak buun Tëli Marin, Aliou Baye Niang, benn baraak ba Malika montagne, département Kër Massar bi yëpp maa ngi di woo si lamb ji, nañ ma ñëw jàppale. Man yaakaaruma si lamb, lamb moo yaakaar si man, nañ ma ñëw jàppale. Te gis nga li ñu weesu nii, walaay dinaa ko dabuwaat, te incha Allah rabbi léegi nii du yàgg. Man bokkuma ak sama morom yi nga xamante ne dañuy nekk lu nooy wala di wër ay combat yu yomb ba pare di taxaw di nga tëkku wala di wax seen ay wax. Man damay jël adversaire yoo xamante ni ku xool da nga naan kii adversaire potentiel la, wala ñu ne kii moomu mën. Yaa ngi dégg, man noonu laay def. Du ma man du ma comédie, du ma kaf, du ma foo, du ma reetaan. Lamb du ma ko caaxaanee, damay entraîné, damay liggéey, lamb sama métier la. Yaa ngi dégg, maa ngi siy wóor ñëpp nag, di jégalu ñëpp. Bu fekkee dama fay wax loo xamante ni lu ñaaw la, maa ngi jégalu bu baax baax baax. Xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna.
Tey nga def open press, muy def open press, defe naa li nga mujjee génne mooy doo xool.
Waaw, c'est parce que xam nga kiiwul moo tax, xam nga dafa xoolul moo tax, parce que dafa gisul moo tax muy nekk si média bi chaque jour mu def interview di wax wax ju bëri. Waaye le 18 incha Allah maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18. Le 18 nag gars yi teel a ñëw, ñu teel a def stade incha Allah rabbi feesal ko. Yaa ngi dégg, tous mu neex arbitre sifflé, wàcceel loxo ma dox si kawam, du ma ko daan. Wasalaam.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, Ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag, boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat, Ramdan Junior ak 55. Troisième combat, doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat, Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat, Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat, Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat, Carrière 2 ak.